وهو الذي من البراء عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله بركة وصفاء، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من ميلي لغير الله ومن صدودي عما سن أو فردا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifatul aam li taifatil muridiya, di nuyu mboolem jullit yëpp fu ci waay mën a nekk rek ci gox yi fasantikoo yi. Ñoo ngi nuyu bu baax te di la ziyaara ak tarixa boo mën a nekk, tarixa yi nekk ci Sénégal yëpp, muy Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, di nuyu ka nekk ca bopp ba te mooy xalifa ba ak mboolem ñamu njaboot yëpp. Waaye di nuyu kilifa aada yi, dale ko ci njiitum réew ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di jox kenn ku nekk wàccuwaay bi yell ci yow di wajhillahi taala al karim. Di nuyu waa Lami de Nasrou Média TV ak mboolem suñuy abonné, di leen jaajëfal te di leen gërëm bu baax a baax. Soppay sëriñ bi ak taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, ci mboolem réew yi nga xam ne ñoo ngi topp sëriñ bi saa su ne. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen fajuk xaajo te dëggal seen yaakaar saa su ne, zaahiran wa baatinan. Bu ko defee nag, fii ci Nasru Minallah, ñu def ak yéen àllarba gu jot seen émission waxtaanu diine, di ko ànd ak Cheikh Chérif Assane ayyadahu llahu wa nasara. Nga xam ni émission yu am solo lay doon, ñu koy seq ak moom. Kon sëriñ bi, dañ lay nuyu, di la dalal, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di la bàyyi ak nga nuyoo ñu lay seetaan. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seexul Xadim, ñu dellusiwaat ci daara ji ngeen tudde waxtaanu diine, di siyaar mboolem sunu xar yi nekk ci àdduna bi. Waaye xabla saalik, ni ñu baaxoo mooy sant Yàlla ba noppi rek ci ñeenti xaaji sant yi, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin, wala alhamdulillahi xaqa xamdi, wala alhamdulillahi alwahidul ahad, wala alhamdulillahi ala kulli xaalin mu gën a mat. Bu ñu delsee sant cant gi, ndax Yàlla rek a man, bi ñuy jub màggal def nañ fi daje, ñaan Yàlla may ñu ñu dellusiwaat ak jàmm mottali ko. Allahuma may nañ ko ñu dem màggal bisub Sëriñ Tuubaa bi, ànd ak moom sant le ko Yàlla te sant ko, dellusiwaat suñu borom may ñu jataay bii tey nga xam ne ci loxoom rek la ne, alxayru kulluhu bi yadi, te it lu am da koo neex. Nu ngi koy ñaan Yàlla nañu may yi di ñëwaat, ñu dajawaat nii def ko te lépp neex Yàlla, neex yonent bi, te auditeurs yi mën koo jariñoo. Kon ñu ngi dellusiwaat tey ci daje jataay bi ñu dal, di nuyu suñu xarit yi nekk ci àdduna bi yëpp, di nga ko waxee, di ñu topp à chaque moment, chaque jour ak heure yi noppal wuñu, di ñu bëggee. Lim leen du fi xaj, waaye ku ne fa nga nekk, depuis Amérique, France, Arabie Saoudite, Afrique gi ñu nekk, ba ci biir Sénégal, fukki régions yi ak ñeent, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak seen taxawaay yu rafet yi nag ci Màggal Tuubaa, participation yi, seen taxawaay yu rafet yi ci gàmmu gi. Yal na Yàlla fay leen ci barke Yonent bi. Ñu dëgmal ko nii, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, te Yàlla sowetaas monde bi di jaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, ñu nekk ci salle bi ñëpp na daje feek ñun, ñu siyaar leen, siyaar sunu caméraman yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex ak sutura.
Liggéey bi yëpp gën a sell. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a yor daara alxuraan yi, yor majaalis yi ak yëpp di ko defee ni nga xam ne noonu lañ ko santaane. Nga xam ne Yàlla na Yàlla defal leen ndam. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu rek moo tax ñu samp daara, teg leen ci kanam mbooloo yi, ngeen di jàng, di jàngale, di guider nit ñi jëm ci diine, te nit ñaa ngi koy jariñoo. Toujours nga gis ko wax ni bi ma dajee ak yéen ak léegi manqué tuma wenn waxtu, lépp maa ngi koy def. Yàlla na Yàlla defal leen ndam. Suñ demee ba ci fin bi ñu jukki ci ñenn ci ay tur, sant leen te gërëm leen. Waaye ñu ngi fii tey ci mercredi le 28 novembre. Yàlla na Yàlla may nu fekk ko déwén ci 2021 bi, ànd ak jàmm ak tawfeex ak sutura bi jaay Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah Seexul Xadiim.
Jërëjëf Cheikh Chérif Assane, Yàlla na suñu borom guddal sa fan lool te wéral la. Boo ko defee dañuy daal di ñëw ci waxtaan wi nga xam ni moo ñu tax a jóg tey nag sëriñ bi. Thème bi thème bu mucc ayib lay doon. Te mooy diggante Muhammadu ak Ahmadu
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Wala diggante rasulullahi ak xadima rasulullah ba tey. Ndax wolof dafay wax ni lu bokk nduroo. Wolof dig na ko ba tàyyi, lu bokk rek nduroo. Sëñ Tuubaa wax ni dond naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wiraasatan kaamila, dond gu mat sëkk. Wax feneen ni sax xarfan bi xarfin, dond naa ko ci zaahir, dond ko ci baatin. Mu mel ni nit ñi war nañu xam yenn ci ay point yoo xam ne yu am solo lay doon ci sëriñ bi, nduróole gu mu koy nduróole ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baye Moussa Ka dafa wax ni loo xamul zaahir sa doo ca bokk, te loo xamul baatin ba Doo ko fonk.
doo ko fonk.
Nga def jàngat ci mission Sëriñ Tuubaa, fi mu tàmbalee ba fi mu jeexale, lépp ci boromam ak rasulullahi. Yàlla aar ko ni mu ko aaree, mus sa saalit, mus sa deltu ginnaaw, ba liggéey bu mat sëkk, mu nduróole ko ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu baree bari amoon yéene bi mu am moom Sëriñ Tuubaa, waaye échec. Mu mel ni kon sëriñ bi dond gum doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, wér gum wér moo tax mu demee ni mu demee. Ca innaa kafaynaakal mustahzi'iin ga Yàlla wax rasulullahi ak wallaahu yaxsimuka minan naas.
sallallahu alayhi wa sallam
Foofu la ñuy ñëwee ci point yoo xam ne maanaam yu baatin lay doon ci dond gu Sëriñ Tuubaa doon yéen sallallahu alayhi wa sallam seen diggante ñoom.
Barakallah Seexul Xadiim. Fi nga tëj rek, innaa kafaynaakal mustahzi'iin, nga xam ne ci wàllu sécurité lay dox. Wallaahu yaxsimuka minan naas kasaalika ci lay dox. Ba tax li Yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu réussir mission, ñaari garantie yooyu moo tax. Noonu la ko may Sëriñ Tuubaa. Ba boo nee ci Matlabul Fawzayni nga dégg muy tudd dëkkam bi di ko tuddee Touba al Mahrousa, muy Touba gu ñu aar, sécuriser ko, ak Touba harasaha Allah, kenn mënu fee yàq dara parce que kii defar defar na ba noppi ngeen doog a ñëw. Yàlla ma wax yonent bi ne ko ñi lay reetaan bu mu tee nga dox sa mission, ñoom ñooy am échec. Ñi lay fexeel bu mu teexee nga def sa mission parce que ñoom ñooy échec après. Kon doxal rek. Sëñ Tuubaa mi bi mu ñëwee te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ne ko dama bëgg nekk kuutaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci Daaru Xudoos ci jumaa ji. Te borom moom xamal ko ne ko li nga bëgg mën naa ne ñaan bu ne nangoo ci war a topp, mais suñ la nangulee dañ lay jox ko sart yi, est-ce que mën nga ko? Mun mu wax suñu borom tabaaraka wa taala ni ko ruu gi laa bindut. Sëñ Tuubaa wax ba xam lu mu man ak lu mu mënut ak fan yi fu mu toll. Mais yow mi suñu borom, su fekkente ni sama fan am na tuuti guddaay ba mission bi nga bëgg a sarse xacc, danaa ko gàddu. Waaw, lu metti metti. Xam nga signé contrat boo xam ni diira contrat bi su fekkoon day nekk 8 ans, yow 5 ans nga war a dund, kon doo ko matal.
Moo tax mu ne ko bindu ma fan wi, xaw ma fan la war a yem. Waaye su fekkente ni yow mi bind sama fan seet nga ni natt bi nga may teg xaj na ci biir, lu mu gudd gudd, lu mu métti métti, danaa ko yem. Suñ borom ne ko bu dee fan yi moom maa ko bind moom passé na ko, dépensé na ko. Sëñ Tuubaa ne ko li ci des nag bu dee joma koy dékku ak ngor, loolu attan naa ko. Bu dee xam-xama koy dékku, attan naa ko. Su dee ñime wiitaay koy dékku, attan naa ko. Fan wi rek ma jaaxaloon. Suñ borom ko fan yi moom maa koy la sama bu dinaa la ko téyel ba nga ñëw. Gis nga dafay wax ni man damaa donn Rasulullah wirasatan kaamila, donn goo xam ni amul virgule bu ci des. Ëpp ma yonent bi ci dara, Rasulullah ëpp ma ci dara. Fu mu teggee tànkam falaa ko teg.
Yéesu ma ko ci dara.
Yéesu ma ko ci dara. Ba ci jëmmi rasul ji, xeetu ibaada gi, xeetu juddu yonent bi, wàllu mission gi, ak biñ ko yónneegul li mu doon, ba ci njabootam, njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, après Rasulullah ni ñu dunde ak njabootu Sëñ Tuubaa après Sëñ Tuubaa ni ñu dunde. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi Rasulullah nii lañ ko def kiif kiif. Amul loo xam ni damay danga naan yonent da ko def ci benn fan ma def ko ci ñaar, wala mu def ko ci ñaar fan ma def ko ci benn. Amul. Ni ko Rasulullah dunde laa ko dunde, ni mu ko doone laa ko doone, sama wakkat noonu lañ ko doone. Sëñ Xaadim, loolu mooy wax ci. Gis nga sëñ Xaadim, 12 point maa ngi leen koy jox ndax émission la pour mu gaaw. Xam nga Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu altine la ñoo jamono bi fajar gi xar, guddi gi jeex, suba gi di dugg. Nga xool lundi boobu rek ni ko Sëñ Tuubaa toppe. Ci altine lañu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci altine la ko ay noonam xeex mu gàddaay yonent bi. Ci altine la yonent bi génne Makkatul Mukarram, altine la egg Medina. Gis nga ko, Sëñ Tuubaa ne ko aal ma lundi bi. Yaa ngi fàttaliku keroog bi Sëñ Tuubaa di woote ci àjjumaam ja ci ginnaaw takkusaan, mbooloo yëpp wër ko moom Xaadimu Rasuul ci dernier dundam. Mu xëy xëy jël benn téere kaamil ni mbooloo mi lii lan la? Sëñ Tuubaa ñu ko alxuraanu karim. Mu joxe téere bi ni tey jii laa koy mujj a jàngale. Loolu triste na de. Tey laa koy mujj a jàngale, jox leen ko keneen. Foog miiram teg ci miiru jàkka ji ci njaareem fëgg. Fii nag ñu ne ko mooy jàkka ji. Mun tey jii laa ci mujj a dugg te boo dara jotu ko. Tey la lan? Ñu ne ko àjjuma. Mun ko lépp ci yéen mbooloo tey ngeen may mujj a gis. Ahmadu nag day toxoo fii nekk fa Muhammad nekk sallallahu alayhi wa sallam àjjuma.
Sam niroon naag al yawma akmaltu lakum
lakum diinakum ja Yàlla waxoon yonent bi keroog ba defee fatu Makka ba jóge ca fatu Makka ba mu jeex ba noppi, yonent bi taxaw ca kaw min baram ba, sëñ borom ne ko defal sa tàggu taw parce que li la fa taxoon a ñëw mat na. Al yawma tey akmaltu la mat lakum ñeel yéen ñi ma topp ñëpp. Lan moo mat? Diinakum. Mission bi ma taxoon a jóg ma jàngal leen seen diine, egg nañ point final. Yonent bi ma wax loolu sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa wax lii. Xoolal na kee tàggoo gaaye, xool ni kee tàggoo gaaye.
Amul benn différence.
Amul benn différence. Mu def ko vendredi, kee mu ko defoon ca fatu Makka moom tam ca suur ba ajjuma, gaaw, dimanche ca guddi ku baax ki toxoo fii nu nekk Sëñ Tuubaa ca altine ja Sëñ Tuubaa ci liggéey. Wax naa altine ak Rasulullah, Sëñ Tuubaa wàcc liggéey ci altine ci.
Ci la kiy judd.
Ci la kiy juddu, ci la kiy wàcc même lundi. Kon départ yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour dem liggéeyi mooy finalu Sëñ Tuubaa pour jeexal ci même jour di lundi. Sëñ As, loolu yéeme na. Ah, gis nga sëñ Xaadim, Rasulullah alayhi salaatu wasalaam bi muy tudd Muhammadul Mustafa, te mooy kuñ tànn, maay kiñ nommé. Al Mustafa mooy fonction buñ la nommé. Yonent bi mi ngi tudd Muhammadul Mustafa ci 40 ans ñu nommé ko Mu nekk yonent. Mouhamadul Moustapha bu Sëñ Tuubaa ci 40 ans la nekk xalifa Sëñ Tuubaa. Kéemaan la. Muhammadu Rasulullah bi muy tudd Muhammadul Moustapha 40 ans la am.
Léegi nommé na ko Al Moustapha, mooy ku ñu tànn.
Mooy ku ñu tànn al Moustapha pour mu war a jiite lislaam 23. Sëñ Tuubaa ginnaawam 40 ans la wàcc laa la wax. Di 40 at yi ñu yónni yonent bi ci 40 ans ci boobu noonu ci altine bi ci la sëñ Mamadou Moustapha ci lañ ko tànn mu nekk xalifa Sëñ Tuubaa. Sëñ Mamadou Moustapha bi muy am 40 at la wutu Sëñ Tuubaa. Rasulaay bi muy am 40 at la nekk yonent. Xam nga wuy juróom ko waxoon ni ko Mamadou Moustapha waxtu boo amee 40 at ci kaw suuf dootu am kilifa te boobu mi ngi dund. Ñuy dem ba mu am 39 ans moom sëñ Modou Moustapha yu teg 11 weer yu teg 29 ci guddi ga nga xam ne tey ji bu ci ne bu mottee lay mat na 40 atam. Guddi googu la sëñ Tuubaa wàcc liggéey, sëñ Modou Moustapha ci la matal 40 ans. Kon ci 40 ans lañ yónni yonent bi, ci 40 ans la nekk xalifa sëñ Tuubaa moom sëñ Modou Moustapha.
Te ñi jàng histoire nee nañ moom nduru na bind lool.
Moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam kiif kiif ci taxawaay bi, loos wéqiku bi, xar kanam bi, bët yi, tout ça. Mamadou Moustapha Rasul alayhi salaatu wasalaam, Mamadou Moustapha moom Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam. Xool nga loolu.
Mouhamadou Amine ban kii la amee?
Mamadou Amine 40 ans yi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom bi mu amee 40 ans la wàcc. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci 40 at yu njëkk yëpp al amin lañ ko daan wooyee.
Al amin.
Mooy ku wóor, ku ñu wóolu ki.
Nga xam ne boobu soppeek noonu yëpp ànd nañ ci.
Waaw, ñi gëm lislaam, ñi gëmul lislaam, parce que boobu lislaam ñëwagut, al amin lañ ko daan wooyee. Sëñ Tuubaa tudde ko doomam bi ñu tudd Mouhamadou Lamine Baara. Mouhamadou Amine boobu noonu ci 40 at yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël fonction, ci 40 at yooyu Mouhamadou Lamine Baara wàcc liggéey. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara 40 at la am ci kaw suuf wàcc liggéey, 40 ans. 40 ans Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, 40 ans Mouhamadou Moustapha Mbacké, 40 ans Mouhamadou Lamine Baara, lépp 40 40 la. Nii la toppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa njabootam gi. Altine mooy yonent bi si ay xew-xewam, altine mooy wàcc liggéey sëñ Tuubaa. Xoolal ma loolu. Gis nga sëñ Xaadim dafa ko topp ba xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata at, maanaam ñaata at la dund? Mooy 63.
63 ans.
63 ans la yonent bi dundam gépp 63 at. 40 ans avant ñu ko yónni, 23 bi ñu ko yónni, muy 63 ans. 63. Jumaay Tuubaa ñu ko immigré 1963, 63. Sëñ Mourou Moustapha wàcc liggéey 15 ans après borom Tuubaa, sëñ Fall ñëw jël xilaafa gi, maanaam toog fii ci liggéey jumaay Tuubaa ci 1963 boobu, 63 bi set net ci la immigré jumaay Tuubaa. 63 boobu la yonent bi génn àdduna, 63.
Xam nga al-yawma akmaltu lakum diinakum Wa raditu lakum islaama diinan.
wa raditu lakum islaama diinan.
Nga xam ne boobu lislaam mat na doon sorol bu taxaw ca kaw.
Waaw.
Ñëpp seen ko.
Waaw, foofu la affaire bi ne.
Ci 63 boobu la jumaay Tuubaa mat.
Waaw, bi Yàlla waxee yonent bi ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, lislaam mat na.
Ci
Boobu yonent bi 63 ans la am. Sëñ Fall bi muy toog xalifa sëñ Tuubaa war a immigré jumaay Tuubaa, fekk lislaam mat na ci yonent bi, soro lamp Fall mat ci kaw, mu toog doon immigré ko ci 63 bi sëñ Fallu Mbàkke. Xoolal Mouhamadul Moustapha laa la wax, ci lañ ko yónni, moom la Moustapha ci la toog xalifa. Mouhamadul Fadal tur Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam la, 63 ans la matal. Mouhamadul Fadal doomi sëñ Tuubaa la, 63 la immigré jumaay Tuubaa.
Xallaahu yaa man bihi faaraxani imlaa.
Waaw, yaa fadilan, yow mi nga xamante ni ngëneel Yàlla yëpp daje na ci yow. Fadalahul xalaaxu, lu Yàlla bind moment bii may bind lii man sëñ Tuubaa yow yaa gën. Mi sëñ Fall la ko waxoon. Ñi feeñ jamono ci moment bii yaa ci gën. Mais dëgg, mais xoolal tur bi Mouhamadul Fadal mooy Rasul alayhi salaatu wasalaam. Bi ko Yàlla waxee al-yawma akmaltu lakum diinakum, 63 ans yooyu mu matal ko génn àdduna. Sëñ Fallu Mouhamadul Fadal ci 63 ans yooyu mu ñëw immigré yu may Tuubaa 1963.
Soro ba ni coll ca kaw.
Soro ba ni toll lamp Fall ca kaw. Kay man la. Gis nga sëñ bi, da ngay gis fii ni mu ko toppee ba ci 92 ans yi nga xam ne boo bindee turu Muhammad moom la lay jox, 92 la. Muhammad mim 40, ñaari mim bu ne 40 80 la.
Haa bi 8 la, del gi 4 la, boo boolee 8 ak 4 day jox 12. 12 ak 80 muy 92. 92 mooy turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo bindee Saalihu, sëñ Saalihu 92 la. Te sëñ Saalihu 92 ans la dund. Tegul benn bis. Li turu Muhammad noonu di 92, sëñ Saalihu 92 ans la dund ci kaw suuf. Du ëpp du yées. Teg si des lay nekk.
Ñi dañ koo séddoo.
Waaw.
Ñi jël tur wi.
Sëñ Saliou daa jël dund gi, daa jël tur wi. Sëñ Fallou jël dund gi. Sëñ Modou Moustapha jël mission bi. Modou Moustapha mu sëñ Tuubaa mu mag mu taawam moo jël mission bi ñu yónnee yonent bi. Ala Mouhamadul Fadal moo jël 63 ans yi ma am. Boo bindee tur Mouhamed 92, sëñ Saliou gàddu naa ko, 92 ans lay dund man tamit.
Est-ce que
Boo jëlee sëñ Baara 40 ans yi mu am te kenn yónnee ko, 40 ans yi la dund génn àdduna. 40 ans yi Rasulaay am te kenn yónnee ko, sëñ Baara moom la dund génn àdduna. Loolu yéeme na.
Lool sax.
Ah.
Lool.
Gis nga ko.
Lool.
Fi ne boo seetee sëñ Fallou te xam nga yonent 23 ans la am ci mission bi.
23.
Waaw, la doon yonent. Fi ne sëñ Fallou 23 la too xalifa. Waaw, bi muy jeex mu dugg ci ñaar fukk ak ñett la génn àdduna. 23 kekk sos képp yonent bi doon mis yonent nga xam dañ ko ko yónni. 23 yonent sëñ Fall toog xalifa mu jeex mu dugg 23 génn àdduna. Mu ngi nii. Yéeme na.
Lool sax.
Ok. Xoolal li doy waar. Soo boolee maanaam 23 ans yi sëñ Fallou dund doon xalifa, 21 ans li sëñ Abdou Lahad doon xalifa, 15 ans yi sëñ Moustapha doon xalifa, soo ko dajalee lépp mooy 63 ans yonent bi. Ñetti xalifa yi sëñ Tuubaa ku ne li nga am boo leen dajalee sëñ ñetti xalifa, sëñ Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad, boo leen dajalee li toog li ñu wutu sëñ Tuubaa 15, 23, 21 mooy 63 ans.
Sëñ bi yéeme na de. Sëñ Tuubaa de bàyyiwu fa dara.
Ah déedéet, lépp la gàddu.
Daa foofu paale.
Waaw, ñetti xalifa mi bu dajale kenn kenn ko li nga toog rek mu toll sus ak dundu yonent bi 63 ans yi. Xoolal loolu. Kéemaan la. Keroog bi sëñ Fall amee ci tawat ju njëkk ji ba war a wàcc liggéey. Xam nga dañoo xëy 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 mel ni kooku yëg leen sëñ bi daa wàcc. Tam jël rajo ba. Wax ni maa ngi fi dàkk waaye maa ngi fi dàkk rek dem ma fen dàkk mooy 24.
Dàkk del 4 la.
Kaaf gi weex. Maanaam fokk mu lekk 23 yi ba mu jeex. Maanaam su ñu wàccoon liggéey du mat. Waaye fi muy jeexee nga xam ne bu ca ëllëg sa lay dugg ci 24 bi.
Du ca jël dara.
Du ca jël dara. Maa ngi fi ne dàkk rek ba dàkk rek ba dàkk. Sax dàkk xam nga danga yow yaa fi sax dàkk dàkk jàpp gaa yi jàpp ko baatu wolof nekk na sëñ Fallu moom li ñu jublu mooy keef gi wela del gi 4 la muy 24. Maanaam ci 24 ans ci bërëb jour bi sëñ Fallu nelaw. Boo walee 24 24 21 15 yii nga xam ne mooy ñetti xalifa yi mooy 63 ans kese yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xool nga loolu. Xam nga Rasulullah alayhi salaatu wasalaam mooy imaamu imaam yi. Sëñ Abdou Xaadir ne jël yenn na ma boobu. Sëñ Abdou Xaadir boo ko seetloo jiite na jumaa ji 1848 ajjuma, 1848 ajjuma ak 48.
1848 àjjuma.
Waa kay moom la ko jiite. Xam nga yonte mooy alwahaab. Boo seetee wahaab boo ko multiplier par 82 moo lay jox dund sëñ Abdou Xaadir. 82 wahaab moo lay jox 1842.
Imaam imaam.
Jeex na. Boo topp ba fu mu teggee mu teg fa. Fajees mu teg fa doomam sëñ Tuubaa nga xam ne daraam génn ko. Billaahi lasi laa ilaaha illa huwa hayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanati maxa sayyidina alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko waxee woon. Nam ko waxee la amee. Billaahi dafa wax ne maa ngi waat ci Yàlla ni sama dund, sama dee, sama yëngu, sama dal, sama njaboot du génn lenn yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga da ngay dégg ñu ni lépp lu leen sëñ Tuubaa ko wax wala sëñ Tuubaa ko def, jëlal jëf ca peese ko ci palaasu diine. Su ëppee du sëñ Tuubaa, su yéesee du moom.
Misaanu sariya rek. Kon doomam yëpp da leen natt ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni yonent bi dunde leen dunde. Dama wax ba ci xilaafa yi, boo ko nattee génnuñu 63 ans ñett doom yi. Jëlee sëñ Saliou, génnul turu Mohamed, 92 ans la dund. Boo jëlee sëñ Baxaadir, junni àjjuma 848 moom la dund. Nga dem sëñ Fallou, 1963 la immigré Jumaay Tuubaa. Yonent bi 63 ans mu génn àdduna. Sëñ Modou Moustapha 40 ans mu doon xalifa. Mouhamadou Rasulullah 40 ans mu doon yonent. Mouhamadou Lamine moom sëñ Tuubaa 40 ans mu wàcc liggéey. 40 40 yëpp dajeek altine nag. Lii mooy sëñ Tuubaa ak ñoom. Kon nag nu xam ni waxoon naa ko ci émission yi, lan la sëñ Tuubaa nuroo ak yonent bi ci bari nuroo yaa ngoog, seet leen ko gaa yi. Barakallah.
Lu bokk rek nuroo. Lu bokk rek Nuroo.
mu ngoog.
Loo xamul zahir sa.
Fi ne boo demee ba ci dundu sëñ Tuubaa, xam nga da wax ni man maay sëñ Saaliw. Sëñ Tuubaa ko bind.
Bi tey wal jës ba inni saaliw.
Waaw.
Xaalat ujur wal masaali.
Waa kay, xam nga baat boobu dafa rëy. Bindee ba ci mujj dundam la ne lu waaye di wut ci Yàlla ak ci Rasulullah ak mboolem ci yool yi, mboolem ci yonent yi, suñ borom dajale ko war koo fay nit. Sëñ Tuubaa daa xëy xëy ne lépp Yàlla regroupé na ko teg ko sama kanam. Lin xaadatil ujoora, mboolem pay yi lu waaye di jëfal Yàlla ci kaw suuf bañ war laa fay, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla teg na ko sama loxo, maa lay fay. Lin xaadatil ujoora. Mais li ci doy waar, bi may jox pay gi wal ma saaliha, damaa joxaale doom ji tudd Saaliw ni ma moo koy contrôlé.
Mooy yéwénal lépp.
Waaw, ni ma yow boo la ko joxee ba noppi, yow Sëñ Tuubaa man ngaa wàcc ne yow ñu noppalu si, jox sa doom ji di Saaliwu, ku jaamooti Yàlla mu fay la, ku ñaan mu nangu.
Saalih alladi yukammilu.
Waaw, wal ma saaliha noo ko mën a defee te yonent bi nekk màkk mu ni bi tey fii laa toog, mu toog fa mu toog. Yow da nga yor sa téléphone léegi, nekkal bitim réew, France, Amérique, fu la neex, ma am benn transfert, nga toog sa biir néeg, ma toog sama biir néeg, ma manipuler sama téléphone envoyé la ko. Sëñ Tuubaa nee na noonu la ma Yàlla def, mboolem yooli yonent yi, mboolem yooli wali yi, jox na ma ko, jox naa ko sëñ Saaliw bi tey wal jas bi. Lu tax nga wax ko wa inni saalihu? Parce que man maay Saalihu. Saalihu jooju nag mooy Rasulullah, te sëñ Tuubaa nee na man maay Saalihu, mooy man. Gis nga ko? Kon nag sëñ Tuubaa mi ngi dund 75 ans.
Ajaban.
Ajaban lil kawni, jaaral badi ajaban lil kawni. Dégg nga? Waaye di doy waar di tax nga xam ne sëñ Saliou moo doon sëñ Tuubaa te mooy sëñ Tuubaa. Maanaam 75 ans la sëñ Tuubaa am ci kaw suuf génn àdduna. 75 ans la sëñ Saliou toog ci kaw suuf doon xalifa sëñ Tuubaa.
Moom it.
Waaw, sëñ Saliou bi muy wuutu sëñ Tuubaa 75 la am. Sëñ Tuubaa bi muy wàcc at bi muy wàcc liggéey 75 la am. Xam nga lii boo ko soxna Fat Diop déggee ba ci Espagne, yaay Tamsir ak gëm sëñ Saliou dina daanu jële moom. Soxna Fat Diop maa la may boobu sëñ Saliou sa waa ji 75 ans la am doon sëriñ xalifa sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa 75 ans la am génn àdduna. Soxna Fat dina ci bég lool.
Saalih alladi yukammilu amal.
Waaw, ba noppi mu wax ni nag as-saaliha yu kamilul xamal, bépp procès ba fi tàmbali woon bind ko, sëñ Saliou dina ko taxawal ba noppi ba ñëpp aw ci liggéey bi mu doog a ñëw. Moo tax procès boo ko sëñ ci Touba rek sëñ Saliou ko tàmbali. Te bi ko sëñ Touba di bind, doom yëpp a ngi fi. Sëñ Mamadou Moustapha ngi ci kaw suuf ba ci sëñ Mourtala caat mi ñu mat ab lim, mu tànn ci kenn ci digg bi ni kii mooy mottali. Waaw, bu doon nun kan moo koy xamal ne caat mi jëkk a faatu wala taw bi? Sëñ Saliou fi toog fi, ñu ko magoon dem, ñi magoon dem ba mu def si moom képp, mu def projet yëpp doo ko dem. Loolu yéeme na. As-saalihu kamil xamal.
Lool lool.
Ah, noonu nga koy toppee ci yaa man wasaxtali bi Murtada. Lu mu waxoon ne sëñ Tuubaa buy bindee xasida ni Yàlla sant naa la kat, gërëm naa la ndax mission bi nga ma yónni ma war koo dox. Maanaam li ma ci wuute ak yonente mooy yonente bi daa génnul Medina. Man nag may nga ma doom joo xam ne mooy def, mooy dox mission yi. Kan lay doon? Mu ne Murtada. Yaa man wasaxtali bi Murtada, yow mi nga xam ne may nga ma avion yi ak billet yi ak aéroport yi, sama doom ñuy wax Murtada, te boo sëñ Murtada 15 at la am. Mu ne ko moom mi mooy dox mission yi. Sëñ Tuubaa génn àdduna 1927, ñu toog ba 1980 sëñ Murtada jël avion yi, lépp mat. Kii mooy Xaadimu Rasuul, sëñ Xaadim sa turandoo.
Waaw, kon ñu ngi noonu mbokk yi, leer na nañ ci diggante Muhammadu ak
Ahmadu, waaw.
Ni ma ko waxee woon sànq, nga xam ni yii moom yu baatin la moom. Nga xam ni lu sa alliwoo gàtt gàtt rek nga mën koo nangu. Fa nga toog ngay jël sa téléphone di calculer mbaa ngay topp sëriñ ci ni muy waxe.
Waaw.
Nga xam ni dafay leer, du jar sax firi bayit ak yu mel noonu. Nga xam ni Ni Sëñ Tuubaa doon dee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir, ci mission, ci yeesal gi mu yeesal islam, te Yonent sallallahu alayhi wasallam jël mbootam def ko ci biiram ca raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi. Noonu la ko nduroo ci baatin ba ci ak njabootam, nga xam ni ñu ko sëriñ bi leerale lu yéeme yéeme la, nga xam ne kon da nga xam ne sëriñ bi bàyyiwul dara ci sallallahu alayhi wasallam, xarfan bi xarfin. Xam nga boo bàyyee xel bi Sayyiduna Isa alayhi salaam di wax xeetam wa ni leen: yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawraati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Ahmad. Ñu teg ci at yéen ca teg yenn saa salaam feeñ tudd Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñu jàpp ni Ahmad ak Muhammad daa am différence, ba tax ñu ni kii li muy wax day njabar, waaye du ko ka Isaa doon wax. Ñu teg ci ay ati at Sëñ Tuubaa ñëw tudd Ahmadu.
Waaw.
Ba noppi doon mu jadd ci sëriñ bi, loolu dafa yéeme.
Waaw, moo ko wax Tuubaa liman balaxa mi'ata rabiha baxdal alf. Sëñ Tuubaa ka te yonent bi waxoon na ko. Ni dana waaw.
Dañoo
Sallam ne bu ñu demee ba ci xarnu bu mujj bi ba am 1000 at yu teg 400, dana am ku feeñ ci sama jaam ñi koo xam ne Ahmadu lay tudd. Sama sirru laay def ci moom mu yor jëmmi Rasulullah. Sëñ Tuubaa ko bind Tuubaa. Mu ne àjjana ñel ne képp koo xam ne gëm nga li ma woote. Kañ li man balax bu fekkee fekk nga ta fekk mi xata rabiha téeméeri bu ñeenteel ba. Xoolal loolu baax dal alf ci 1400.
1400. Ci Sëñ Tuubaa.
Waaw kay kii man na.
Ndeysaan, nee nañu am na ay naari gànnaar yu mos a ñëw ci sëñ bi njaareem di ko ziar si. Sëñ bi di jàng jës bu bi. Nee na bi mu egsee ci maanaam fi Sëñ Tuubaa di waxee melo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dinañ ci ñëw léegi foofu.
Dinañ fi ñëw.
Waaw kay.
Waccaxu mu daw wa ka annamaa fi zahabi. Nee na
mi ngi ci biir boo kay mën nga faa dem, mën nga faa dem waaw boo ñëwee ci émission bi.
Dañ koy corrigé ci deuxième kii bi incha Allah ñoo ngi ci ñëw. Kon seen première partie ci émission bi ci diggante Ahmadou ak Mouhamad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mat na fii. Ñu ñëw nag ci Sëñ Tuubaa ak gàmmu, ak ni mu ko doon dunde, ak li ko Rasul yoon saa sallam jaraloon, ak ni mu ci xirtalee ak njabootam ak képp kuy jullit te bokk ak moom jëmuwaay. Kon ñoo ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Ngeen xaar deuxième partie bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد نفسي وديني ثم لي والولاد.